La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibi murit yi, rawatina waa ahlu xasaayit, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare te di leen ndokkeel. Xanaa rek ñëw di leen indil ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ni mooy jëwriñu ahlu xasaayit. Mu mel ne bis bu rëy bu mag bii ne ci sunu kanam, muy bis bi nga xam ne njabootu xasida yépp dañoo war a daje ca Jaalibatal Maraaxib, dajale suñuy addiya teg ko ci loxol Sëriñ Amsa, mu tegal ñu ko ci loxol Sëriñ Muntaxa, mu def ko ci liggéey bi muy liggéey Cheikhul Xadim. Te ñu jàppoon ko 28 fan ci weeru tubaab bi, muy gaawu bii ñu dëgmal rek. Yàlla dogal Cheikh Ahmadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi am ngan gu mu jàpp di ko def si ca Ndakaaru ci 27 ak 8 ak 9. Sëriñ Amsa wax ne gannaaw sëriñ bi daa jëm Ndakaaru, li gën te gën a jaadu mooy ñu àndal bis boobu ba dibéer ja dellu si, te ñun ñépp ñu waajal nganuk Sëriñ Muntaxa googee, ànd ca ak moom, defale ko ko ni mu ko bëggee ba liggéey boobee sotti, ñu soog a daje Jaalibatal Maraaxib dimanche 5 fan ci weeru tubaab yi ñu jëm, dajale suñuy addiyee nag, fekk sëriñ bi fa mu ne, jox ko ko mu defal na ko ci liggéey Cheikhul Xadim bi. Sëriñ am sa bëgg mboolem jëwriñ yi aju ci ahlu xasaayit ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu xam ne liggéey bi mu ngi noonu yi. Amaat nañu posé ngir gën a mën a waaj, ngir mën a jëkku liggéey bi, ndax lu dolli ko ci fan yi rek suñu tawféex la, ndax day tax rek ñu gën a mën a waajal liggéey bi ba buñ ci yeggee defee ko ni ko sëriñ bi bëgg, ndax ci ñun rek la dese, ndax sëriñ bi moom jëkk na. Saa buñ ko defalee li mu bëgg ñu defal ko ko rek, moom mu defal ñu luñ bëgg, du doon dara ci moom, ndax moom jubóo na boromam. Kon nag na ko ñëpp waajal dimanche 5 fan ci weeru tubaab, ñu tase Jaalibatal Maraaxib, dajal suñu addiya teg ko ci loxol sëriñ Amsatu Mbakke, mu jox ko Cheikh Ahmadul Muntaxa, mu defal ñu ko ci liggéey sëriñ bi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm bi jaay Cheikh al Xadim, barkam mbootum xasida yi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.